Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région.
Asalaamaaleykum yéen waa Sénégal, asalaamaaleykum yéen waa Mbacké, surtout waa commune de Mbacké et commune de Touba. Fi mu nekk nii, waa APR seen candidat yi dañoo jaaxle, tiit. Léegi nag dañoo def benn dispositif pour sàcc élection yi, waaye ñun am nañu information yépp. Actuellement ñi nga xam ne dañoo am carte d'identité te ñu def ci ne peut pas voter, ñu ngi leen di récupérer, di leen ramasser. Waa ji nekk ci commune de Mbacké bi te nekkal leen fi nekk candidat, fay na ay nit ñu dugg ci quartier yi di ramasser carte d'identité yi. Liggéey boobu mi ngi jokkalikoo ci ñaari xaadim. Am nañ information yépp ci ñoom, woo nañ leen communication, enregistré nañ leen ñoom ñaar ñëpp. Am nañ information yu leer na ñu ngi defar carte d'identité non votant yi, ba ne sax dañ leen am nañ ciblé nañ ay centre de vote yoo xam ne yi comme soxna Pari Xari Penda ak maam Cheikh Anta ak Cheikh Omar Diop. Nee nañ ci ñetti centre yooyu fa lañ leen di yóbbu ñu inscrire.
Man la Xaadim Mbay, dëkk fii ci Daaru Salaam. Ñu am ay kàddu yu ñuy leeral ci tuuma joo xamante ne bi dañ ko jël teg ko ci suñu kaw. Te it bi ñu Yàlla dogalee ñu am koo xamante ne bi moom la Yàlla dogal ñu ko doon jàppale ci liggéey bi ba suñ borom defal ko ci ndam. Kon ñi ci desit nan gëm Yàlla te xam ne suñ borom mooy joxe ndam, moo koy xañe. Ki mu ko jox nan ko ñaanal suñ borom mu sedd guy ci moom. Waaye li ci toftalu muy wàllu carte d'identité yi nga xamante ne bi dañ ne Xaadim daf ko doon defar, nekkoon kër Gallo Ba di ko defar. Pour muy leer, Xaadim moom defarul kenn da carte d'identité, parce que man samay membre yi association rek bëri na ci ñoo xamante ni non votant la ñu am, te kenn ci amu mujjuñu ko defar. Kon déjà leen xamal ne Xaadim defarul carte d'identité, xamul kuy defal carte d'identité. Su ma soxlaa carte d'identité damay dem fa nga xamante ne fa lañ koy jaare, muy SEDAF wala nga dem préfecture, foofu la ñuy defaree carte d'identité. Waaye Xaadim defarul carte d'identité kër Gallo Ba. Gallo Ba it këram gisuma fa ku fay defar carte d'identité. Te it maa ngi leen di bàyyi suñu borom mi nga xamante ne bii xam na lépp te moom gis na lépp. Waaye pour encore une fois daal di xamal ñëpp, Xaadim defarul carte d'identité, yëgul kuy defar carte d'identité kër Gallo Ba. Kër Gallo Ba samay soxlay bopp moom fa yóbboon, ba ma ca pare it pare naa ci.
Yónni nañ suñu benn ndaw mu dem ba kër candidat APR bi nekk Mbacké, fekk leen fa ñu dajale carte d'identité yi. Fekk nañ fa aussi intermédiaire bi ñuy wax Xaadim, moom waxtaan ak moom, mu ne ko boo ma fayee 2500 ma defaral la carte d'identité yi. Dañoo bëgg nag waxal waa Sénégal gépp ñuy dégg. Ñoom nit ñi bëgguñu leen, war nañ leen ko. Xaalis lañ yaakaaroon, nit ñi lekk nañ seen xaalis, duñu leen woteel. Léegi nag sàcc élection yi lañ bëgg, te xam naa ne li ñuy def Mbacké gii ci commune de Mbacké moom la ñuy def fépp. Donc dañuy attirer attention ñoo ñuy def liggéey boobu que ñun danañ saisir yoon, informer adduna bi yëpp, ñëpp xam ne élection yi fii ci Mbacké APR xam ne da koy ñàkk. Def nañ sondage, quatrième position lañ fi jël, moo tax ñu bëgg a sàcc élection yi.
Pour muy leer, maa ngi wax ñëpp daal pour ñu xam ne Xaadim mi nga xamante ne bii moo nekk fii ci Daaru Salaam defarul kenn carte d'identité, defarul ma kenn carte d'identité. Ñi ko doon def nag xam naa leen, te kenn ku ci nekk maa ngi ci def li ma ci war a def, incha allahu rabbi. Parce que it kenn ki sama rakk la, ci kër gi la nekk. Bu ñuy xool image yi, xam naa ci kanam Ibrahima dana ko jël photo yi ma taf fii ci kër gi, muy photo Gallo Ba yëpp moom moo ko doon xotti. Li ko waral it mooy tendance, waaye man aw ma jot googu, parce que it man kenn xamee wu ma def na ko sudd noonu, kenn xamee wu wax loolu na ko sudd noonu. Kon it maa ngi wax rek askan wi ñu bàyyi xel ci bu baax a baax, bu ñuy wax te nañu xool li ñuy wax, parce que it am na ci solo. Parce que nit koo xamante yëgul géntul ngay wax tuumal ko wax joo xamante ne bi teguwul fenn, lu ñaawlu lu ma ñaawlu la.
Ñun liñ am mooy jot nañ information bi, contacté nañu waa ji, waxtaan ak moom, wax ko noo koy defee, mu ne yéen loolu bu leen ko toppatoo. En tout cas ñetti centre yii danañ leen fa yóbbu ñu wote, mais l'essentiel waa ji na am carte d'identité, ñu bind ci ne peut pas voter. Kooku bu ñëwee ñun danañ ko defaral carte électeur, dañ koy defaral carte d'identité lañ wax ñoom. Nee nañ yenn yi Dakar lañ koy defee, nee nañ yenn yi fii lañ koy defee, nee nañ ñu dana ñëw 4 heures du matin wala suba avant midi. Wax naa la ñun dañu koo topp chaîne bi ba mu jeex, ba yebal suñu ndaw mu dem ba Kër gañ koy defaree, kër candidat APR bi, dugg fa fekk fa waa ji, waxtaan ak moom, mu ne ko mën naa laa defaree ba 60 carte d'identité, nga fay ma bu nekk 2500 francs.
Tuuma ji mi ngi jógee ci waa kër Abdou Karim Fall ñi, parce que it gis naa interview bu mu wax ba tudduma ci, waaye da ko xamal ne ko rek kilifa la, te it kilifa bu li muy wax na teg li muy wax fu leer, teg ko ci lu fiable loo xamante ne bi ku ko dégg dana xam ne kii li muy wax lu leer la. Waaye wax ji moom daa dégg ay wax rek ak ñu yooyu tegal ay audio, te ñi ma ko doon waxal samay rakk lañ, te ñooñu tooñ laa ci jublu woon ak ñoom, mais pas question ci ne man damay defar ay carte d'identité.
Donc ñun waxuñ loo xam ne nii ay kilifa lañ, du ñu wax di sànni, du ñu wax ci ngelaw li, li ñuy wax dañ ci am ay preuves yu leer nañ ñi. Loolu mooy situation bi. Topp nañ ko jam, am na benn jamono sax woo nañu di laaj, woo na waa ji naan ko yow laay xaar ba tey ñëwagu. Kenn ki teg nañ la son bi léegi nga déglu ko yow, nee na moom day liggéey rek, ku ñëw mu defaral la nga fay ko, waaye moom li ko intéressé mooy ñuy woteel DG. Waaw, boo dul woteel DG li ngay fay day gën a cher. Kon nag loolu moom leer na, te ko koy wax boobu kooka ba nga ca kër gu candidat ba taxaw toog.
Di wax daal Xaadim moom liggéeyewut daaf, liggéeyewut préfecture, defarul carte d'identité. Ñi ma bokkal ñi ngi ci kër gi nag xas ci yore ay non votant te wote wun. Kon di leen xamal ne Xaadim defarul kenn ko carte d'identité ba ñuy war di wax naan Xaadim lii, Xaadim laa. Mi nga wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région.